Mais est-ce que jotul CNG toccax bi wax ne xaalis bi bu ñu ko daggee fii ak fii ak fii lay dem?
Soo ñoom suñ buggee weeru, ñu weer leen. Ñoom ñi koy laaj. Ku bokk ci làmb ji te ubbi ma ñu wax loolu, am naa lu ma ko tontu. Mais suma ngor mayuma ma dimbale nit ci ruq bi ñëw taxaw bàkku ne ñu ko defal lii. Balaam doon neex ñooñu di ko laaj, maag ñoom ñu bokk plateau, ñu xoolante ci bët, ñoom ñëpp dinañ sëgg. Te ci télé rajo laay waxe de. Lu leer laay wax.
Man bu ma déggee li nga wax, xaalis bi gars yi di dagg ci mbër yi day dellu ci mbër yi ci ay acte social.
Amul. D'abord xaalis bi jóge ci ñoom ci seen njuumte. Te làmb CNG jël ko. D'abord première leçon bi may njëkk a rappeler mooy ba ñuy soog di yegsi, su mbër defoon juumte ñu dagg xaalis bi, dañ koy delloo promoteur bi parce que moo tëgg làmb ji. Ñu gis ne promoteur bi daf koy delloowaat mbër mi. Kon sanction amu fa.
Waaw, combine la.
Ëpp na combine. Li booy wax deal.
Waaw.
Moo gën a garaawati combine. Am na fi lu fi mos a xew. Am luñ tere woon muy ñëw ci làmb ji. Benn nit ne mbër ma demal def ko, xaalis bañ lay dagg dinaa la ko delloo. Xamuloon ne règlement bi prévoir na sanction administrative. Ba sanction administrative ba dalee, moom boobu mun na delloo xaalis, mais mënul delloo sanction administrative. En fait li nit ñi war a jànge, man ci li ma foog mooy naka la ñuy def ba jub ba yenn yi duñu dal. Malal, soo jëlee oto, charte code de la route ne la lii, ne la lii, ba nga jógee Dakar ba yegg si Kolda te tegu ci charte bi, alkaati téye na la. Est-ce que teg nañ la loo warul tegu? Mais ku jubal dara du dal ci sa kaw. Li ñuy wax nag xaalis bi, xaalis bi, xaalis bi fu mu dugg. Première réponse bi mooy lu ciy seen yoon.
Amuñu si droit laajte.
Mais attends, loo moomul, xamoo nu mu demee, loo ciy laaj? Citoyen bi peut-être am na droit wax ne suma impôt yi, suma impôt yi. Parce que amul tooñ. Dañ ne sa réew danga ko war a defar te ci sa xaalis nga koy defaree. Ku nekk comp ci astuut si la Yàlla wërsëgale pour ñu defar réew mi. Booba soo taxawee ne ah man de gox bi ma dëkk gisuma dara luñ fi def, kooku am nga droit laaj. Mais tey chauffeur bi dawal otoom def contre, def kii infraction, ñu def ko sanction, mu fay 800 wala 600 wala 1000. Est-ce que war na dellu taxaw ci micro bi topp alkaati bi dagg suma xaalis fan la ko jëme? Yoonam newu ci. Problème bi diggante alkaati bi la, ministère des sports. Ku ne ministre des sports ne état bi. At mu jot su at mi jeexee ñu bind rapport jox ko ministère des sports. Ministre Ablaye Matar ba mu dellu sewaatee ministre des sports, te coow lii du coow yi tey. Fu xaalis biy dugg, fu xaalis biy dugg. Ablaye Matar daf ma woo ne ma Tubib, coow li bari na. Rapport bi dinaa ko siiwal. Ma ne ko loolu man awma ci lu may wax. Man li doonoon suma mission mooy liñ ma dénk, teg ma charte, doxal naa loolu, jébbal naa ñi ma ko joxoon, lañ caay def seen mu siiwal ko jox ko presse bi. Amul benn commentaire bu négatif buñ ci def. Lu tax les mêmes personnes toujours ñooy dellu si? Ñooñe nañ uti luñ def, nañ liggéeyi pour seen réew. Gis nga Malal, Sénégal dafa métti. Dafa am ñoo xam ne ci ndox mu nëx rek lañ mun a dund. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Jubaluñ, jubuñu. Te buggaw nag embarqué nit ñi ci yenn yi, te ñun nag duñ ko nangul kenn. Parce que ñun laajuñu, utuñu, amuñ beneen li may wax gaay. Ñun ragaluñ média, ragalul ko wax ci ñun, parce que utuñ dara. Mais nag luñ ñu dénk pour sunu réew jëm kanam, dinañ ko teeg fukki loxo. Yàlla daf ñu dimbale ba may jël CNG, li ma waxoon ministre bi ko njëkk a def muy Ousmane Paye. Dama ne ko ñi may liggéeyal maa leen di tànn pour ëllëg ak si biir su dara xewee ma mun a geestu xool gor yi ma àndal, ñu bokk yëg di yëkkatee ndoo di dóorandoo. Dem nañ ba teg ñu ay sàcc. Wax jooju nag foog ñu leeral ko. Parce que soo fekkee nit toog nga ne ko yaay sàcc bi, ah yoon di nga dem ci yoon leeral lu tax nga ne mooy sàcc. Parce que yomb na trop fekk nit toog nga ne ko sàcc nga.
Sàcc nga.
Te xamoo li ngay wax.
Amul firnde itam.
Ah Yaakaar naa ne su demee ci yoon dina génne firnde yi tax mu wax loolu.
Kon léegi bu ñu yaa ngi dugg ci coow li mujj génn, mooy front bi nga xam ne ñoom Gris Bordeaux ñoom ñoo ko def. Nii dañoo bëgg sax CNG bi ñi fi ne nu jógee fi ndax yàgg naan fi en tant que njiit li, parce que dégg nañu sa président bureau communication mu tontu, mais en tant que personne morale bi d'abord, ban jàngat nga am ci seen génn ak kàddu yu ñu yëkkati?
Yàlla dimbale na ma ba dégguma dara ci li ñu wax.
Déet waay, déglu wala?
Wallahi lazim, déedéet. Man dama amul jot di perte temps ci lu ko jarul. Kenn ci ñoom suñ leen sanctionné wuloon financièrement dañu wax li ñu wax. Ci liñ ma dégg ne wax nañ ko. Damay màndu nag ca wax ji. Parce que barke démb dégg naa benn mbër mu mag toog ci télévision ne liñ ma bindal ci journal bi mosuma ko wax. Kana wax? Su fekkee ñoo wax, lenn rek lay def ci seen bopp. Seeni discours yi télévision ak rajo dëppoowul ak suñ dajeeg.